أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. As-Samadiyya mu ngi nuyoo bu baax tey jor tey jiital ci nuyoo bi kilifa barab bii, di sant bu baax ak gërëm itam sunu kilifa gu baax gi di suñu Abdul Samad, di am mbégte lool ci taxawaay bu am solo bii nga xam ne taxawee ne ko sunu mbokk mi di Sëriñ Bara Ndiaye. Gannaaw bi ko ci sëriñ bi joxee ndigal itam, dox na ci, wax na ci, def na ci, xalaat na ci, def na ci pexe mu nekk itam, ba ci jéego yu mujj yi nga xam def na ko ci démb it, mooy jóge Touba dem ba Ndakaaru. Loolu yi nag mboolem mbokki Sëriñ Bara gis nañ ko, yëg nañ ko, dégg nañ ko, te itam sedd na seenub xol lool. Bi ñu déggee ne démb it jug na jëm Ndakaaru itam, yaakaar la ci ñoom, am nañ yaakaar lool ci ne itam lañ ca bëgg daañu ko am, te mooy mu delluwaat ci di lekk di naan ngir ak wéram gën a dolli ko waat, ndax wéri di moom ndaka jekk ma nga ca moom, ndax moo waral bañ ko jëlsee fa mu waroon a dem muy place am muy ca kaso ba, mënu ci woon a nekk pavillon ngir ñuy saytu wàllu wér-gu-yaramam ngir ay maladie chronique yu nekk ci moom. Bu ca dolliwaatee lii nag ba tax far mu génn ca pavillon ba nekk réanimation, surtout Serigne Touba bàyyi ko ci Touba, dagg yitteem yépp, def yitteem, dem ba ci Serigne Bara ñaan ko ngir Serigne Touba mi nga xam ne bokk na ci pas-pasam ak yitteem ci màggal gi ba tax mu sóobu ci lii mu nekk. Surtout Serigne Touba jukk ñu amoon yaakaar xel yi dal lool ci ne tey jii kat lañ mënut te mooy yegg ca moom, lañ mënut mooy génne ko ci lee mu nekk, donte ñoo di ay bokkam, pas-pas mën na ko ci moom, sëtub Serigne Touba jëm na ci moom, kon suñu xel dal na. Waaye nag malheureusement dem na, dikkaat na te gisewut ak moom la mu nekkoon it maga ca. Ñi dolli sunu njàq rek, sunu tiit rek jëme ko ci wàllu wér-gi-yaramam, rawat na itam li nga xam ne soobu na ci. Waaye nag Sëriñ Abdou Samad, mboole njabootu Serigne Bara gépp noo ngi lay sant bu baax te di la gërëm, te su ma ko waxee nag yaatu na, ndax njabootu Serigne Bara mooy njabootu ñëpp daanaka, ndax Serigne Bara mbokkum ñëpp, diggante Ndaam ak Kebe ak Busa ak Njare, ñëpp sant nañ la bu baax, gërëm nañ la. Cant googu nag sañ naa ko wax te waxaaleel ko ñëpp, tàmbalee ko ci sama jëmm ji man ju xeebu ji itam am nañ ci yow mbégte lool, ndax sama wayjur ak wayjuru Baara ñoo bokk ndey ak baay. Baara nag su may wax ay bokki boppam, Baara nag su may waxi bokkam, sañ na maa wax ne mbokkum ñëpp, ndax mbokkum ndaama, ndax wayjuram wu jigéen sëtub Sëriñ Daam Bale Loo la, maam Maxtaar Loo mi ko jur mook Sëriñ Daam Bale Loo ñoo bokk lépp. Sëriñ Daam it moo yoroon maamam di Sëriñ Mbay Loo mi jur soxna Ndey Loo mi wayjuru Sëriñ Baara. Kon njabootu Sëriñ Masamba Baara nga ci biir, ndax ku xam Sëriñ Daam Bale xam taxawaayam ci kër Sëriñ Masamba, xam ne ku muy sa maam kookee kat njabootu Sëriñ Masamba ji nga bokk. Dama jëlle mbokkuk deret ja ak mbokk ga, waaye mbokk pas-pas ga ak taalibe ga ak fa maam féete woon Sëriñ Masamba. Waaye tamit njabootu Sëriñ Omar Bousso ñëpp sant nañ la, gërëm nañ la, li ko tàmbalee Sëriñ Ablaye Bousso ak ñi fi nekkal Sëriñ Seexuna Bousso, Sëñ Amdi, Sëñ Bada, njabootu Sëriñ Omar gépp rek mi nga xam ne mooy caatum Sëriñ Bousso bi. Ñoo ñi nag ñooy nijaayi Baara, ngir la tax mooy seen wayjur di soxna Say Kebe ak soxna Caara Kebe mi jur wayjuru Baara ñoo bokk ndey ak baay. Kon ay nijaayam diggante Loo ak Kebe ci lañ xàjjali ko. Kebe ga nag la ko waral mooy ak Cheikh Ibrahima Kebe ngiro, jàmbaari Sëriñ Tuubaa joojee nga xam ne moo meññ maami Baara, moo jur maami Baara. Cheikh Ibrahima Kebe ngiro moomee nag yaakaar naa la mu bokkaleeg Baara ci ay bokk, ku ko doon lim da nga ci yenn fanaan ci. Kon njabootu Kebe, njabootu Mbusoobe, njabootu Ndaam, waaye tamit njabootu Njare di njabootu Sëriñ Daaru Xasan Njaay, ñëpp maase nañ ci sant gërëm ci taxawaay am solo yi nga xam ne Sëriñ Abdou Samad taxawe nga ko sunu mbokk mi. Sant nañ ba fa ak cant yam, gërëm nañ ci ba fa gërëm yam. Sëñ Baara nag moom doomi dëkk bi la, doomi yoon wi la itam, ci taalibe la juddoo.
Ik taalibe la doon dund te ci la fas yéene faatu itam. Way juróom itam amutoon du Sëriñ Tuubaa, bëggoon Cheikh Mamadou Lamine Bara ba jeex tàkk ci moom. Moom itam way juróom léppam Sëriñ Tuubaa, léppam Cheikh Mamadou Lamine Bara, topp ko, tarbiye ko, taqook moom, nekk ak moom ba ni mu génne àddina. Moom sëñ Mun Njaay Jaara, doom ji mu masaam sëñ Baara la ko tudde, comme ci am mu dem. Moom mii bu mu gënee àddina, bàyyee ma ko fopp njëkk ñu koy tuddalu tur, dem ba ci sëñ Abdul Xaadir ne ko tudde naa sëñ Baara ay yoon ay doom te kenn toogut, kii nag ñaanal ma ci. Sëñ Abdul Xaadir ñaanal ko ca, mu tudde ko sëriñ Baara, ne ko dana fi yàgg, dana wér, dana am barke. Te it loolee it nag alhamdulilahi rabbil alamin, ndax nekk na fi ba nu xam ko. Ka ca toppaat mu tudde ko sëñ Abdul Xaadir ngir ndukkale ko, delloo ko njukkal ci xéewal gii mu ko defal, te mooy këram am baara ñu di ko fa woo mu nekk fa, ndax tudd na ko ba tàyyi mu dem. Ka ca toppaat di jigéen mu tudde ko soxna Njóoba moom sëriñ Moodu Faati Xari, ngir ak jaxasoo ak nu mu demee woon ak ñoom. Seen way jur ñett doom képp la am, sëriñ Baara Njaay mii, sëñ Abdul Xaadir ak soxna Njóoba moom sëñ Moodu Faati Xari. Kon nag sëriñ bi daal sant nañ, sant nañ, gërëm nañ, gërëm nañ, njaboot gépp sant nañ, rafetlu nañ lool taxawaay bi itam. Gën a la yàgg, gën a la wér, loo fi yàgg doyut, loo gën a wér doyut, lu sa kàttan gën a dolliku doyut, loo gën a man doyut, loo gën a xam doyut. Noo ngi lay sant bu baax daal te di la gërëm ci turu njabootu sëñ Baara gépp. Jéego yi itam rëy na ci ñun, foor na ci ñun, yaakaar lu woon na lool ci ñun itam ne boo yeggoon la ñu bëggoon tëtale ko danañ ko am sa jëmm ju tedd jooju yi. Waaye nag alhamdulilahi rabbil alamin, teewut sa yéene day mat, ndax sa jëf daa mat sëkk, sa yéene day mat sëkk. Te it gëm nañu ne li nga bëgg ak ni nga ko bëgg ak li nga yéene ak ni nga ko yéene da nga ko ne amee. Loolu moom am nañ ci yaqiin. Waaye nag lu tee rek ñu seedeel ko barab bii, seedeel mbokk yi ne fii no mbokki Sëriñ Baara daal amuñu fay ak Sëriñ Abdul Samad. Jërëjëf sang bi, lii nga ci wax ñi rek mooy liñ ci jàqal te tiital ñu ci, ndax démb moom la daa am la ci wàññiku daa bari lool te jural ñu ak jaaxle lool itam. Ndax sëñ Baara moom diirub bi mu sooboo ci grève bi ak léegi mënul boppam dara, lu mu def dañ ko koy defal. Soxnaa ma daan xëy di ko toppatoo te démb dañ ko gàntal ba gisu ko. Avocat boppam itam démb dañ koo gàntal mu gis sëriñ Baara. Sëtub sëriñ Tuubaa bi bàyyi ko ci Tuubaa itam ñëw ba Ndakaaru démb dañ koo gàntal mu gis ko. Xel dana tey, njàqare dana dolliku, jaaxle itam dana am ci lan moo war a jar, lan moo leen war a jaral ak lan moo war a waral ka daan gis gisatut muy soxnaam, ka ko daan layal di ko gis di xam tolluwaayam itam gisu ko muy avocat am. Sëtub sëriñ Tuubaa bi bàyyi ko ci Tuubaa itam ba dëppaat te ñu xam ne loola bu amee ñëpp daañu ko yëg, ñu boole loolu lépp def ko ba gisuñ ko. Damaa jàpp ne bu doon kuñ mën a gisa baa ñu mën koo wane ak nuñ mën def danañ ko def. Waaye ñàkk gis googu nag moom lënt na suñu xel tey teey na ko lool, yokk na suñu jàq rek suñu jaaxle. Waaye nag xasbunallahu wa ni'mal wakiil rek, noo ngi wakirlu ci yàlla daal, noo ngi wakirlu ci yàlla, noo ngi wakirlu ci yàlla te alhamdulilah daal. Nga mënu ma ko ci ñàkk leer laa di tam muy jëmmi lii sëñ Baara soobu ak luy sababu soobu gi. Dëgg la, néew doole ci boppam, ñàkk pexe, ñàkk amati menn pexe mu mën a def ci lii ñu koy teg ak lii ñu koy def te mënu ci dara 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 dara, bokk na ci li tax mu sóobu ci gërëbu xiifal gii. Ndax nit kat yàgg naa am lu ko métti, baa mu am lu muy bëgg, baa mu am lu ñu koy def, mënu ci dara, mu sóobu ca la mënal boppam. Ndax nit lu mu ñàkk ñàkk solo, kaay añ, kaay reer, kaay ndékki, moom sañ nga ne suur naa. Ab surga lu mu ñàkk ñàkk solo sañ na loola. Nit yàgg naa am lu ko metti itam, lekkatut naanatut, moo xam koy bëgg la, moo xam kuñ la bëgg a may la itam, moo xam la neen lu mu ci mën doon la, loolu moom naka jekk moo ko àddina ànd. Waaye keroog bi ñuy waxtaan ci bis bi nga xam ne ci la war a sóobu ci mbir mii, na ma nag ma xamalal ñëpp ba ci say kilifa ne leen grève bii may bëgg a sóobu ragal ko sa taxut, rëccu di wax samay xalaat ci réew mi taxut, rëccu itam dara taxut, waaye daa am lu tax ma bëgg caa sóobu. Ndax man kat saa jëmm waxuñ woon ne moom la ñuy topp, gisuñ ma ci fenn, gisuñ ma ci lenn itam, toppuñ saa jëmm ci lenn it. Dañoo ñëw sama kër jël si ma ci anam bu ñaaw, sama kanamu njaboot, samay doom ak samay taalibe ak sama lépp, ne ma say téléphone ci boppam ñoo taq, jël ma jël samay téléphone. Téléphone yooyu gannaaw bi ñu ko lunjutoo seet ko ba wax ne gisuñ ca dara, seetal samay téléphone ba mu set wecc, ba fa baat samay téléphone delloo ma ba fee téye sama jëmm nag. Loolu moom ak tooñ laa ko jàppe. Tabaski naa fi, donte diis na ci man lool, tam xarit fii la ma fekk, ay weere ngi nii ma nekk fii, lépp ma di ko muñ, te la ma nekkoon jaral na ma ko. Waaye nag màggalu Sëriñ Bamba gii ñu dëgmal, nga xam ne mosuma koo génn, mosuma jaral dem fenn, Lenn lu ma mas a jaral wuute ko it amut. Saa borom dama ci defal tawfeex ba ma toll nii ma toll, ñu bëgg ma cee bàyyi ci barab bii ci façon yii nii nga xam ne ka ma doon àtte setal na ma, may ma liberté provisoire, procureur gàntal loola ba tax ma war a des fii ba nar a màggale ci barab bii. Ne ma nga xamal saay kilifa, xamalal ma sama nijaay, xamal naa la yow moom it ne ñaar rek mooy li mën a am. Dogu naa ci ñu man maa bàyyi ma ànd ak sama ruux ñoo màggal si Touba, wala ma dakkal li nga xam ne moom képp laa man saa bopp, mooy bàyyi lekk bàyyi naan. Bu leen ko jarale itam ba ma faatu, ñu ñëw suul sama ci suufus Touba, ma màggale màggalu Touba ci biir suufus Touba. Waaye suufus Touba moom ci màggal danaa def lu ma man ak lu ma xam ak fa sama kàttan yem ba du ma fekk ci barab bii. Loolu nag bis baa ma ko jaral. Ne ma nag loolu yi na ñëpp xam ne gannaaw bu ma sooboo ci grève xiifal moom képp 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 mooy li sabab bi, waaye la leen taxu, ndax bu la leen taxoon baa fa duggee laa koy def. Moo tax bi sëtub Serigne Touba jógee ci Touba di fekk taalibeb Serigne Touba boo xam ne wóor na ko ne pas-pasam ci Serigne Touba, su ko ñaanee ngir jëmmi Serigne Touba di sëtu Serigne Touba jóg ñëw ba ci moom na ko lekkal naanal, dana ko def. Sunu yaakaar kay woon lool, waaye na far malheureusement, waaye na yaakaar du jeex, yaakaar du jeex. Waaye lu ci waay def it rek xeebuñ ko daal, ñaan ak taxawoo ndimbal ak dimbali, lu ci waay def rek xeebuñ ko.